As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci téere sëriñ bi di Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi nee na tanbihaatun, li ay yeete la, wa tatimmaatun, te ay mottali yoo xam ne axrajtuhaa, génne naa ko, min addahabi, ci téere bi nga xam ne mooy adahab wa xayrihi, ak lu dul moom, maanaam lu bokkut ak zahab, téere bu dul zahab ba tey. Xoltu wax naa laxada xarra, war na allah aynu ku ñu rëbb ko annaada nit ña, wastaxaloo te ñu soxla woo bi maa ci loo xam ne yejuru dana diri albasa ak weñ si mooy mbugal. Wastaxaloo te ñu soxla woo bi xelmi ma ci xam loo xam ne laa yanfaxu du leen njëriñ mukk fil xabri ci bàmmeel wala ashri ak bisu pang ba, wama ak loo xam ne laa yadfaxu du jeñ anhum walis ñoom xadaaba rabbihim mbugalum seen borom yowmal jawaa bisu njàqare ba. Wan xamaku te ñu nuur mooy ñu xuus fil xafalaati ci ay càggante wala xawaa ak bànneex. Mu ne Iblis de wor na nit ñi ba ñuy yittewoo loo xam ne mbugal rekk la leen di jural, di yittewoo di xam loo xam ne amulu leen njariñ buñ duggee ci seen bàmmeel wala bis bañ leen di pang, te it di ñoddi loo xam ne du leen jural mukk, du leen jeñal mukk mbugalum suñ borom subhaanahu wa taala ca bisub njàqare ba. Nuur ci ay càggante ak topp bànneex. Fa laysa kullul ilmi, déet bépp xam-xam saxtiwaa di boroomu làq nafxan njariñ, ndax xam-xam yépp du yépp am njariñ. Walaysa kullul ulamaai fistiwaa, walaysa kullul ulamaai, déet képp ci boroom xam-xam yi fistiwaa di nekk ci ak yemu, maanaam boroom xam-xam yépp yemuñ. Fa fil ulumi maa yuxashil xalba, fa fil ulumi am na ci xam-xam yi maa yoo xam ne yuxashi dana woowal alxalba ab xol, wa yujibu te muy waral alkibra ak rëy, wa yunsi te muy fàtteloo ar rabba buur ba. Maanaam am na ci xam-xam yi yoo xam ne dafay woowal ab xol, am na ci yoo xam ne dafay waral ak rëy te dalay fàtteloo sa borom subhaanahu wa taala, waliyaasu billah. Wa hakaza fi ulamaai xawmu jasaauhum gadan radan wa lawmu. Wa hakaza nekk nii ba tey fil ulamaai nekk na ci biir boroom xam-xam yi xawmun aw nit woo xam ne jasaauhum seenuk fay xadan ëllëg radan mooy alkande wala mu ak yeddaange. Am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne seen fay ëllëg alkande ak yaraanga lay doon. Wa fi nizaami seyxina alxilaali radiya anhu llahu dhul jalaali. Wa fi nizaami seyxina nekk na ci wayu sunu sëriñ wa alxilaali, te mooy Abul Habbaas alxilaali, téere boo xam ne daf ko defoon mu doon ay laabire yu riche, jëme woon ko ci tasawuf ak jikko yu rafet, nga xam ne mi ngi tolloon ci 128 ci ay bayit. Radiya yàlla na ko gërëm allahu yàlla anhu walis ko zul jalaali borom màgg gi. Waxoon na ca ne al ilmu xam-xam de maa mooy loo xam ne ak saba fàggul na boroom xasyatal alim, ragal yàlla mi nga xam ne mooy aji xam. Fa man xalaa ku wéet min ha ci moom fa jaahilun aji réer la, mulimun koy aji dikke lépp luñ ko yedde. Waxoon na ca ne xam-xam de mooy loo xam ne dafay fàggul boroom ragal suñ boroom subhaanahu wa taala. Képp koo xam ne sàkku na xam-xam boo xam ne indilu ko ak ragal yàlla, kooku de na xam ne ab jaahil la boo xam ne def na lépp lu tax ñu mën ko yedd. Xultu wax naa man sëriñ bi ne fa laysa yanfaxu du jariñ al abda jaam ba Ulum, ay xam-xam yoo xam ne yarumuha dana ko sàkku wala dana leen sàkku, li xubbi madain, ngir bëgg aw tagg woo xam ne laa yarim du dañ. Wala lazi, du caagane xam-xam ba nga xam ne yutlabu def na ko sàkku lit tasaabuxi ngir ak rawante, awil munafasati wala ak rawante ba tey, kal munaafiqi mel ne am naafeq. Wala lazi, du caagane xam-xam ba nga xam ne yutlabu def na ko sàkku lit tabaaduri ngir ak njëkkante, ilal fataawi jëm ci ay ubbee, wal xadaai akub atte, addairi bay aji lore. Wala lazi, du caagane xam-xam ba nga xam ne yatlubuhu dana ko sàkku al insaanu nit ki, li ajli an yaabudahu ngir bu dana ko jaamu al aqraanu maasiya. Wala lazi, du caagane xam-xam ba nga xam ne yuf naa def na ko jeexale bi ci moom azamaanu jamono ja, bi lahwi ci po, wala bi ak po ba tey yaa ixwaanu yéen mbokk yi. Wala lazi, du caagane xam-xam ba nga xam ne yam la dana feesal xalban ab xol asadan ci kiñaan, aw xeqdan wala ak soxor, aw kibran wala ak rëy, wa yaarumu te muy xañe alhuda ak njub. Wala lazi, du caagane xam-xam ba nga xam ne yufdi dana àggale ila tabaaxud jëm ci ak bañante, awit tanaasuxi wala ak xëccoo, awit tanaaxudi wala ak bañante. Wala lazi, du caagane xam-xam ba nga xam ne yufdi dana àggale ila taadumi jëm ci ak màgg màgglu, wali takabburi ak ñeel ak rëy, wali taxaasumi ak xulonte. Wala lazi, du caagane xam-xam ba nga xam ne yufdi dana àggale ilal jidaali jëm ci ak dàggasante, wal xaysi ànd ku mer, wal maqati aku mer, awil xitaali wala ak xeexante ci suñ biir. Wala lazi, du caagane xam-xam ba nga xam ne yu jaxalu def na ko def faxan mu di ak fiir lil otaam ñeel poñetum àdduna mii, bil jamhi ci ak dajale, wal manaxi ak tere, wa iksaaril kalaami ak bari wax. Mboolem xam-xam yii doonut xam-xam yoo xam ne yuy jëral njariñ la ki nga xam ne moom moo koy sàkku. Bal li am naafiul ulum, naafiul ilmi, aji jariñee xam-xam ba, allazi mooy ba nga xam ne xad allama xamal na fatan as cam, mooy nit ki nga xam ne moo ko xamlu, xamal na ko uyuba nafsihi, xay bi boppam, wa alima ba mu xam ko. Kon xam-xam boobu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy bi am njariñ, te mooy bi nga xam ne mooy jariñ jëmm ja nga xam ne moo ko xamlu. Kon xam-xam boobu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy bi am njariñ, mooy bi nga xam ne mooy xamal nit ki ay bi boppam te mu wattandiku ko. Wa jarrahu te mu bijji ko, mooy diri ko, li sabri jëme ko ci ak muñ, wa saxaay ak tabe, wala ilmi ak lewet, wala ixlaasi ak sellal, wala ayaay ak kersa, wa siddiqi akuk dëggal, wal xalwati akuk weetu, wa tafakkuri ak xalaat ba xal bi ci ab xol, wa nazari ak settantal, wa tadabburi ak settantal, wali taxalluqin ak ñeel ak jikkowoo, bi xuluqin azanin ci jikko yu rafet, fi sirri ci lu nëbbu, wal jahri ak ci lu feeñ, bi xayril iaani ci lu dul ak bañal. Wa jarraxoo te mu diri ko lil xawfi jëme ko ci ak ragal boroomam, wa tawakkuli ànd ak wakkilu ci boroomam, wa zuhdi ànd ak dëddu àdduna, wa rajaay ànd ak yaakaar boroomam, wa tabattuli akuk futtiku. Wa axraja te mu génne ci moom alxirsa ak xir, ma altifaati ànd ak gestu, ilal wara jëm ci mbindeef yi, ay ma aw xaati ci buum ci waxtu yi. Wa axraja te mu génne ci moom ba tey alxasada ak kiñaan, wa takabura akuk rëy rëylu, wal xayya akuk réer, wala xeqda akuk mbañeel, wa xujban ak aaw xat jaraa daw na. Wa jarraxoo te mu diri ko ilaa nasihatin jëm ci ak laabiira abat faw, wasilatin ak jokk lil muslimiina ñeel jullit ñépp, li samat ngir Yàlla mi nga xam ne moom lañ jublu ci ay aajo. Kon xam-xam bi nga xam ne moo lay ñoddi jëmee la ci mbir yi nga xam ne moom la mujjee wax mooy xam-xam bi nga xam ne mooy bi am njëriñ dëgg dëgg dëgg. Fi hazal xadri kifaaya, allamana Allah wa iyaakum xilma tuqaa wal amal saalih.